Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wi Mawlana Seydi Alxaaji Ma Abdu Ñang radiallahu anhu, ndeysaan, lii 1931 la woon. Waaw, 1931. Cheikh Ibrahim moo bind Alxaaji Ma Abdu radiallahu anhu, wax ko gént goo xam ne gént ak ndono la, gént ak ndono. Bàyyi nag bi mu koy ndeysaan bind lettre bi ko ooyee tur yu neex, def na fa ilal xadarati albahiya, mi ngi jëm ci péyëb aji yanji ji lool, bil asraar al ahmadiyati, ci mbooti ahmadiya assaniya bay aji leer. Xadrat wala di péyëb sama doom Ma Abdu ibni, waxut Ibnu Ahmad Bukar, daf ko ne ko Ma Abdu ibni, Ma Abdu sama doom. Lim ko nar a wax si nag moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. An madadi Mawlana Tijaani, tibbee ci madadi tibbam Cheikh Tijaani, yalihi l i'laam. Lii li ko méng mooy xamal la ne bi anni la basa alayya, man amu problème ci yow, la basa, amu problème man. Wal ayaalu kadalik, maanaam man awma problème, sama njabooti kadalik, ñun ñëpp a ngi ci jàmm. Wa asaytum kadalik, aman na yow tam ni ki noonu de, maanaam man maa ngi ci jàmm, ndax yéen tam yéen a ngi ci jàmm. Comme ni nga koy defee tey, booy envoyé vocal ne suma maa ngi ci jàmm, maa ngi ñaan Yàlla suma lettre bi fekk la ci jàmm. Bàyyi na waqad raaytu laka, gisal naa la yow Ma Abdu, ru'yan, gént goo xam ne xasanatan jiddan, gént gu rafet la. Wa huwa, te mooy anni man raaytu, gis naa anni xalaatu libaas yi, dama taxaw simmi suma yére, wa taraktu fi makaanin, ma bàyyi yére bi ci benn place, wa xarajtu li xaajatin, ma génn pour benn xaajo. Wala ma rajaatu, bi ma dellu siwaatee fa ma summi woon yére, wajadtu Cheikh Tijaani, ma fekk fa Cheikh Tijaani, axaza lii, mu jëlal ma libaasan aaxar, yeneen yére, ne ma solal yi. Dégg nga ko? Wa qaala lii, moom Cheikh Tidiane ne ma albis haada, solal yi ma la jox bees. Wa anta xaadirun maana, te bi ma Cheikh di wax loolu yaa ngi taxaw. Wa qulta lii, yow Ma Abdu, nga ne ma laa basa an talbasa zalika, sëñ bi solal loolu rek, zalika al jadida, solal yére yu bees yooyu, li anni labistu libaas alladi tarakta, ndax yow yére yi nga fi sumi woon ba ko fi, man Ma Abdu sol naa ko. Kon nag yére yi nga xam ne moom la la Cheikh Tidiane jox bees nii, sol ko rek.
C'est ça.
Di nga wax Cheikh Tidiane jox ko yére yi ne ko sol ko, Ma Abdou ngi taxaw. Bàyyi xool Ma Abdou, Ma Abdou ñëw ne ko sëñ bi solal yére yu bees yooyu rek, ndax man yow yi nga fi sumi woon sol naa ko.
C'est ça.
Kanaa loolu mooy lim ko doon wax ne ko bil maqaami alladi yalika qurban lak. Ndeysaan. Bàyyi na ko alhamdulillahi aydan, sant ñaan na Yàlla ci loolu. Ndeysaan. Ne ko an al bayquura ishtagalat fi xidmati bustaani, naka nag yi soxla nañ leen pour bay sama tool bi, toppatoo sama tool bi. Wa aradtu an takuna, te it bëgg naa mu nekk albaqaratu allati ahdayta fi tilka alxidmati, nag wi nga xam ne danga ma ko haddiyaloon, mu bokk ci liggéey boobu noonu. Fa arsilha, ay ebalal ko indi nag bi. Ñoom lu ñu amoon rek bàyyi rek.
C'est ça.
Lépp lu ñu amoon bàyyi rek. Fallahu yujazika, yal na la Yàlla fay. Dégg nga ko, waktub ala alxaali, ay xaali alayaali walwalida. Waktub, bindal, ala alxaali, ci xaal bi, ay lim namm rek mooy xaali alayaali, mbiri njaboot gi, wal walidati jamian, dégg nga ko, ak wayjur yi jigéen ñi nekk ci kër gi yëpp. Waqaa, tàbbi na, xallun, dégg nga ko, solution. Tamma sulxu am la. Asmaana allahu fikum xabaran abadan, xayran abadan. Yal nañu Yàlla déggloo jàmm ci yéen ba faw rek. Dégg nga ko, wasalaam. Wa kataba Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Tijaani bi Koosi am 1930, 31. Dégg nga ko, ndeysaan. Bii bu lettre bu kii la.
Jox yónnee ma ko.
Waaw, doy waar la, xaaral ma kii ko.